Bamba Fall, sànq maa ngi koy junju ci première partie bi, bi Benno Bokk Yaakaar dafee conférence de presse am gannaaw bi Barthélémy Dias janook taskatu xabaar yi. Bamba Fall, posture bi mu am, gis nañ ku doon attaquer son ancien collègue de parti, ni ñu meloon ak déggoo bi nekkoon seen diggante. Kële dem daal di rallier parti au pouvoir bi, waaye bi ñuy jox kàddu, dañ jël rek jox kàddu pour muy xeex, di wax ay kàddu yoo xam ne vraiment pratiquement ñu bëri rafetlu ñu ko ci ki nga xam ne moom la daan àndal. Posture bu Bamba Fall boobu, noo ko gisee?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ni boo ko xasee ba ñàkk, nit mën naa ñàkk lu nekk amaat ko ba mu des crédibilité. Nit mën naa ñàkk xaalis, xëy bis nga amaat xaalis. Nit mën naa ñàkk xam-xam, bu demee wuti xam-xam am ko. Mais crédibilité moom, boo ko ñàkkee jeex na, mënatoo ko am. Te politique tey, boo jëlee Bamba Fall jël Barthélémy Dias, ci wàllu crédibilité tolloowuñu. Yaa ngi dégg, Barthélémy moo ëpp crédibilité selon man ni ma gisee, parce que Barthélémy, loo mën a wax, discours am musul changé. Lam ñu doon wax démb ak tey changé wul. Mais Bamba Fall, waxi démbam ak waxi teyam dafa wuute. Te sëñ Abdou Lahad daan wax ni as gor bu ay waxi démbam ak waxi teyam wuute, xamal ni dañ ko tuddee gor waaye du gor. Yaa ngi dégg? Kon attaque yi Bamba Fall di def Barthélémy Dias, yooyu attaque la yoo xam ne jëmul fenn. Sénégal yi dañ koy analyser rek, xam ni benn waaye bu ñu activé la rek, benn robot la bu ñu may chaîne rek muy wax.
Ah bon?
Waaw, liñ naan xaju balcon, xam nga xaju balcon xam day mbow rek. Yaa ngi dégg? Parce que mënoo woon a ànd ak nit même pas 6 mois ci ginnaaw di ko tàccu, doxalaguñu même pas 3 mois, bokkatu leen kan nga bëgg a taxaw ni moo fi gën a bon. Maanaam Sénégal yi lay déglu ñoo la gën a yeewu te fàttewuñ li nga fi daan wax. Kon Bamba Fall ay waxam mënta wàññi dara Barthélémy Dias. Dafa fekk ni politique bu Sénégal dafa salte. Dañ lay jouer le rôle yoo xam ni boo ko nangoo jouer da ngay waye di, parce que man ngeen a bañ a bokk camp, mais nga am nga crédible. Macky Sall am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñu ngi ci biir APR, mosoo leen a dégg ñuy wax yenn wax yu ñaaw ya. Yaa ngi dégg? Exemple tey ku mel ni Amadou Ba, man mosuma ko gis. Amadou Ba mos ngaa dégg rek? Xam man bugguma sax di wax nit ñi jàpp ni da nga leen di saxal lem. Donc du ma sax, mais nag waxal nit Constat Ma waxal nit loo xam ni kuy gor tey jullit te sa deret ji baax, di nga ko nangu rek.
Non, constat la, constat bu ñu gis la.
Wax ko day nekk farata. Man musuma dégg Amadou Ba ñu ni wax na nit lu ñaaw.
Mais dem si yàlla Alioune Badara Cissé, c'était l'exemple parfait.
Alioune Badara Cissé moom waxuma ko. Man Alioune Badara Cissé dama ko xamoon bu baax. Mu nekkoon koo xam ni référence la fii ci Sénégal. Bañ moo tax amul dara sax ci Macky Sall. Mais kaawu Amadou Ba quoi, xam nga man ànduma ak Amadou Ba te àdduna du yàgg ba ñu ànd ci politique. Yaa ngi dégg? Mais dama gëm ni mus ngaa dégg ñu la wax jiikat ba Amadou Ba lañ ko wax loo. Léegi lu tax Amadou Ba lu mu nanguwut a wax ñu koy wax loo Bamba Fall mu koy wax? Bu yàggee Sénégalais dañ lay gën a bàyyi.
Mais lu tax Bamba di ko nangu itam?
Mooy wane ni amul crédibilité. Yaa ngi dégg? Nit da ngay am, nit dafa am loo xam ne yaa ko moomal sa bopp.
Mais est-ce que défense su couleur APR yóbbeewu ko ngir mu taxawee taxawaay boobu Benno Bokk
Waaw, mooy gars yi bu ñu la falee tamit, xam nga politique tamit, bu ñu la joxee ndomba tànk, ah, nga nangu koo jël, ah, bu wax jotee dañ lay wax loo. Moo tax Pour assumer sa position.
Pour assumer sa position.
Yaa ngi dégg? Parce que Bamba Fall, waa Médina dañ koo fal, mu ñëw wan leen ni liggéeyu Macky Sall baaxul, bu ngeen ma falee man dinaa fexe mu jóg fi. Ci cadre boobu la ko waa Médina joxee Médina.
Pourtant mujj na dem ci Macky Sall ne dama bëgg nga jàppale ma pour ma liggéey Médina.
Loolu laa lay bëgg a wax. Xam nga loolu buñ ci def amalgame, maanaam dama lay wax cadre bi ñu falee Bamba Fall. Ci contexte bu jafe lañ ko falee. Dafa ñëw ànd ak Bougane Gueye Dany. Macky Sall amoon fa ku ñuy wax Cheikh Ba, ñu ko doon tuddee Messi. Xaw ma ba léegi ñu ngi ko koy tuddeem déet nag. Avant élection yi Messi lañ ko doon wax. Amoon fa Seydou Gueye. Yaa ngi dégg? Amoon fa, yaakaar naa Adama Fall mii. Fa la doon basé. Yaa ngi dégg? Sama copain. Yaa ngi dégg? Ñoom ñooñu ñëpp Bamba Fall fët leen. Mais Bamba Fall bu leen gañee, du jëmmi Bamba Fall ji rek. Waa Médina ñoo ko sotle wan ni ko régime bi dañ laa bëgg a néewal doole, ñu ànd ak yow.
Ak lim leen gëmloo it.
Ak lim leen gëmloo. Léegi Bamba Fall boobu wëlbatikoo dem ca Macky Sall ba noppi, wëlbatiku tey di attaquer opposition bi, di attaquer particulièrement Barthélémy Dias bi nga xam ne yàggul même pas 6 mois ñoo bokkoon camp. Loolu sénégalais dañ naan léegi ban Bamba Fall la ñuy jàpp?
Bi bëgg a liggéeyal Médina.
Ah?
Bii bëgg liggéeyal Médina.
Non, nit mën ngaa liggéeyal Médina te doo dem ci Macky Sall. Loolu buñ ko naxee réew mi, loolu caaxaan la. Moom la Barthélemy wax ci discours am. Barthélemy nee na man sama jëmm ji en tant que Barthélemy bëggumaa gis Macky Sall, waaye en tant que maire de Dakar nag jaadu na ma dem gisanteeg Macky Sall.
Président de la République.
Président de la République ak maire Dakar ñooy gisante. Foofu ça n'a rien à voir ak jëmmi Barthélémy Dias, te loolu lu jaadu la. Yaa ngi dégg? Buñ gëmloo nit ñi ni ku nekk opposition rek waroo doo liggéeyal sa gox, loolu waxi caaxaan la. Yaa ngi dégg? Khalifa Sall, loo mën a wax, bi mu toogee Dakar commencé woon na dig liggéey, commencé woon na di def dara, dañ ko cee bàyyiwul. Ablaye Wade bi mu fi nekk, Khalifa Sall doon na liggéey Dakar te boobu ànduñu woon. Kon loolu mooy tappale yi gën a rëy, mooy ku àndut ak pouvoir doo liggéey, loolu caaxaan la. Képp damaa gëm ni li Macky Sall def nii xaru la, mooy récupérer Yewwi Askan Wi, seeni maire di leen récupérer ah.
Xaru la ci nag.
Non, xaru la ci politique. Xam nga lu tax? Parce que ña nga àndaloon moom, ñu amoon conviction pour yow, bàyyi nañ la. Te Yewwi Askan Wi seen maire yi ñëw gëmuñu la. Ñooñu kenn jar xaru la ci ku yeewu.
Te mu ngi am tàmbaleen am ay frustration sax.
Non, xam nga lu tax mu dangereux?
Xaw na yàgg sax.
Abdou Khadre, mooy man ak yow bu ñu àndee di xeex, ñu dem ñu gañe ñu. Li ñu war a def mooy nañ defaruwaat, dem wutiwaat, man naa am ñu am chance am. Yaa ngi dégg? Mais boo jëlee ki nga xam ne moom a gañe teg ko sama kaw, man moom ñàkk nga ma.
Niroowul ak opportunisme.
Waaw, non, man ñàkk nga ma, man mi nga xam damaa àndoon ak yow. Ñàkk nga ma moom. Léegi nag ki ñëw nga teg ko sama kaw, moom danaan ah, moom gëmu la, lu waaye mën a wax gëmu la. Parce que du mouiller le moyen li tubaab bi di wax. Xam nga nit combat bi mu gëm di ci xeex, xam nga tey ñi ànd ak Sonko, boo gisee ñu am force, defuñu calcul ñoom. Ñoom na Sonko falu rek la ñuy gis. Tous les moyens sont bons pour Sonko falu. Ñoom am na ci ay opportuniste ñoo xam ne ñu ngi ci biir pour nax Sonko pour falu, te ay poste. Waaye ñi ci ëpp di ñiy doxal mbir mi, ñooñu ñoom falu taxu leen a jóg. Ñooñu jëmmi Sonko ji rek moo leen ñor. Parce que yaakaar ak projet bi. Te loolu mooy li war a am solo. Du caagin da ngaa war a falu, parce que ñëpp mënuñoo falu. Kon politique léeg-léeg boo nekkee ci pouvoir nag yu bari doo ko gis. Waaye booy recruter ay maire ñu lay jege, maire yi luñ gën a bari di la gën a jege, say nit moom di la gën a wan ginnaaw. Te maire yooyu duñ muyee la mayo. Yaa ngi dégg? Parce que boo dégloo tey maire Kër Massar bi, boo xoolee dafa mel ni lu frustré wu.
Waaw.
Maanaam ñooñu doo leen frustré, da nga leen di encourager pour ñu gën a mën a dem. Xam nga Idriss Seck tey bi mu perte Thiès, logique mooy dañ ko waroon a dàq. Bu dee ci logique rek lañ koy teg, waaye dañ ko joxaat confiance pour ni ko demal wutiwaat. Parce que buñ ko mayee chance mu dem wutiwaat mën naa am, donte man bëgguma mu am, man Imam Dramé li sama position la. Parce que damaa gëm ni am googu muy am du njariñal réew mi. Parce que am na erreur yoo xam ne boo ko defee ci politique dañ laa war a sanctionner. Erreur bi mu def weesuwul askan wi ànd ak yow def la bëgg laa def président de la république, mooy jox la nga am chance su gagner. Yaa ngi dégg? Ñu naan di nga faloom doo falu, nga xëy lijjanti ba dem ca Macky.
War ga ñu doon wax.
Loolu mooy war. Yaa ngi dégg? Kon saa dama bëgg wax ni kenn ku ne nañ la bàyyi ña nga àndaloon nga ànd ak ñoom gouverner, loolu mooy ngor. Yaa ngi dégg? Mais bu fekkee ku gagné nga naxanteeg moom ba indi ko sa wet, nga yaakaar ne da nga ciy am ndam, doo ci am ndam. Loolu moo gën a bon sax, loolu xaru la.
Mais politique aussi, imam, base daf ci am solo de.
Mais politique gu Sénégal dafa soppeeku. Bu njëkk benn nit moo daan taxaw, bu nee wii ñu ni wii, bu nee non ñu ni non. Loolu amatul ci Sénégal léegi. Léegi leader ak noo mën a toll, boo yëkkatee sa loxo, beneen waay mooy toog fële 5 minute topp ñu ko, mu taxaw ni la d'accorduma ci. Parce que dafa am liberté. Jeunesse bi dañu am liberté léegi. Jeunesse bi kenn mënatu leen a jëme fenn. Yaa ngi dégg? Kon bu doon loolu, Macky Sall du perte élection yi. Idriss Seck moo jëloon deuxième ci élection yi. Bi mu demee ànd ak Macky Sall ak seen coalition, dañ leen a dóor Thiès. Loolu mënoon na am jamono Senghor. Nga xam ne booba nit ñi lañ daan topp rek. Fu nit ki, fu leader bi jëm ñu jëm fa. Léegi nag kenn toppatul benn leader. Ku ne yaay toog ak sa conscience. Léegi ñëpp a jàng, ñëpp a xam enjeu yi, ñëpp a yeewu, Ñëpp a informé wu.
ñëpp a informé wu.
Boo gisee gars yi réseaux sociaux yi ñu bëgg ko tëj, réseaux sociaux yi moo leen jaaxal, kenn mënu ko contrôler. Yaa ngi dégg? Réew nag bu àggee foofu, yow mi nekk ci kanam yaay xam li xew yow. Maanaam nit ñi liñ lay gis nga tey, lii tax nga falu, li ci gën a gaaw, nga fexe ceeb bi wàññeeku. Yaa ngi dégg? Diwliñ bi wàññeeku, suukar si wàññeeku, loyer yi wàññeeku, te ngay wax sénégalais yi dëgg. Loo man nga ni leen lii laa man, Lu ma mënul ngeen du ma ko def. Bul dig nit ñi loo mënul. Nit ñi loo mënul sant teguñu la, parce que Yàlla mu bind jaami sa tegul nit ki lu mënul. Yaa ngi dégg, nga ànd ak Sénégalais yi, nga ànd ak ñoom ci dëgg, parce que buñ la xasee ba fal ci langage boobu, yaa ngi dégg, duñ la teg loo mënul, parce que waxuñu ni yow mi yor réew mi ku ne da nga koy jox milliard mu def ci posam. Loolu kenn mësu ko wax kenn, parce que mënul nekk. Waaye wutal nit ñi liggéey, xam nañ ni mën nga ko, parce que xaalis bi ngay jël, ah, boo ko defoon ci farata, nit ñi am liggéey. Bu doon ko sàcc alalu réew mi, nga jàpp ko, jël xaalis bi delloowaat ko ci kees bi, nit ñi am liggéey. Kon réew mu neex a gouverner lañ nekk. Sénégal moo gën a neex a gouverner ci àdduna bi, parce que peuple bi duñ peuple bu rancunier, peuple bu patient lañ. Waaye politiciens li leen sonal mooy nii di taf tafee affaire yi. Jàpp nañ ni kuñ toogal mën nañ laa nax wala ñoo la gën a yeewu. Yeewu gu ëpp nag, da ngay dem ba nekkum dof te doo ko yëg.
D'accord, imam, je pense que leer na. Xam naa dañuy aborder deux petits points. Bi si njëkk muy, maa ngi ko wax léegi, scandale bi nga xam ne dégg nañu ne am na fële ca Dubaï, muy Dubaï Porta Potty. Du ñu dugg ci détails yi nag, ndax dëgg-dëgg nga wax ñu si rek yow sa xalaat.